Donc loolu et ci cour bi foofu la sukkandiku pour def calculam.
Léegi ci ñu déglu kàddu yi nga xam ne Assome Diatta waxoon na ko, je pense que dafay gën a conforter un peu li nga wax.
Kenn mënu koo dindi. Lépp looy def, da nga ko war a seet, seetaat ko, seetaat ko.
Pour yow, il y a des
Damay jël exemple, benn exemple rek, te duma si xuus parce que comme dafa nekk ci wàllum yoon. Damay jël le cas du riz bi ñu naan dañ ko jënd avec surfacturation. Ñu basé wu ci prix boo xamante ne 2013 la.
Waaw, code bi.
Waaw, arrêté bu 2013. Xam nga loolu, li gënoon yomb pour la Cour des comptes, c'était de demander, comme il y a des divergences ak ñoom ak waa kii ministère de l'équité, moom mooy ñëw saisir le ministre du commerce.
Du commerce, waay.
Xanaa suñu arrêté la, ñun ñoo ko xaatim, xanaa ñun ñoo ko nekk di appliquer. Bu fekkente ne am na ay manquements yi ci nekk, bu fekkente ne am na ay changements yi ci am, ñun xam nañu. Donc si la Cour avait posé la question au ministère du commerce, elle ne serait pas arrivée à cette conclusion là.
Lu ñu mën a wax ci arrêté boobu?
Non, xam nga, comme encore une fois, comme affaire bi mu ngi àgg ci ci wàllum justice, c'est compliqué.
Non, juste arrêté bi, pas ñu Insérer wu ci biir.
Mais li ma mën a wax moom mooy ñun commerce, comment on travaille. Xam nga, déjà le principe, c'est la liberté des prix. C'est ça le principe, et c'est un principe sacro-saint. Ku ma suivre man ba ma nekkee ministre, xam nga ni man prix troisième position laa ko teg. Man li ma njëkk a ñor mooy approvisionnement du marché, ndax balaa ngaa wax prix, da ngay wax marché approvisionné. Man bu ma paree ci wàllum approvisionnement marché, ma xool qualité, parce que jaay lu yomb te qualité bi baaxul amul njëriñ, ndax da nga lor nit ki mu dépense loo xamante ne xëy na moo gën a bari li nga xamante ne doon na ko dépense ci prix bu élevé. Donc yooyu ngay régler ba pare, ngay soog a régler ci ñëw ci di xool affaire prix. Donc ñun bu ñu demee ci marché bu xam nga ni 2013 ba 2020, xam nga ni mënoo am prix bu 250 francs.
Mënul nekk.
Ça c'est une c'est une c'est voilà. Donc à partir de 2020, prix yi commencé woon na yéeg. Là, ça c'est une réalité. Donc revenir pour dire que l'arrêté de 2013 moom la ñu waroon appliquer foofu, mais loolu boo posé woon la question au ministère du commerce, je pense que beaucoup de choses allaient changer.
Est-ce que c'était possible de vendre à 250?
Non, c'était pas possible, absolument pas possible. Non, c'était pas possible. Donc man mënuma cee xuus trop, mais c'était pas possible de vendre à 250 francs le kilo, c'était pas possible.
Voilà, je pense que après c'est clair que peut-être que bëggoon dugg ci détail, mais li wax ne dañ koy comprendre. Peut-être ci moom nga xaw a expliquer mooy que ceeb li doon jar en 2013 mënu ko normalement jar en 2021, et puis waroon na am beneen arrêté bu ñu waroon génne. Pourquoi génnewuñu ko nag? Loolu moo nekk véritablement question bi ñu war a poser.
Moo taxaw di la ko wax.
Ba moom
Non, moo tax ma la xam nga man li ma doon laaj xam naa ko.
je sais pas, je vais vérifier après. Ok, allez-y.
Cuun bi ma waxee problème mu caducité la wax ba jël exemple kayit ne ko man bu sama carte d'identité jeexee, ma dem ci banque bi, ñu xool xam ne carte d'identité bi jeex na, ñu lebal ma ci foofu, ma tëdd ci xaalis bi, ñu xam ne yoon woo ma, ma xam ne ñu xam ne man maa ko leble, man maa leb xaalisu banque, maa ci tëdd, waaye sama carte d'identité daa kadigoon. Ma wax mu ne ma soit complice wala nangam nangam. Effectivement, ki nekk banque bi waroon a xool loolu, dañ ko war a jàppee complice, mais xaalisu banque bi, ki moom banque bi waruñ ko, du moom moo war a ñàkk xaalisam, du borom banque bi war a ñàkk xaalisam. Ki mu jël mu koy liggéeyal wala DG ba fa nekk seetaan loolu, keneen ak keneen seetaan loolu, man ak ñoom la ñu war a boole sanctionné. Ma fay xaalisu jàmbur, ñoom ñu toppe leen di complice. Kon ministre bi tey moo sàcc. Tey man dama jàpp ne en tant que témoin lañ ko yóbbu, mais tey dafa war a toog ci banc d'accusé. Moo tax ma doon wax li may wax, ki ñàkk jom nii yow lañ dénk quoi, ngay setal yow Mansour Faye. Kon yéen ay complice ngeen woon. Maanaam ci nguuru Macky Sall dara dafay xew, ñu xëpp ci seen bët, maanaam au lieu ñu xëpp ci seen bët, mais ñu gëmm seen i bët, bàyyi muy dem noonu pour ñu mën a jaar sàcc. Boo lëgee ñu indi lay. Gis nga, maanaam kii daf ñu wan moom dafa jëfur. Xam nga fii loolu lii la ñuy wax jëfur national. Maanaam le fait que moom muy dem, xamoon na ne Mansour Faye lu mu seqoon ak Mansour Faye bay xëy am nécessité ne dafa war a dem ci plateau pour di ko setal, pour wane ne moom mi nekkoon ministre bi, di wane ne lu waroon a am 2013 ba 2020, ñu waroon a def décret pour mu nangam ak nangam ak nangam, moom mu koy setal lu xewoon. Est-ce que tey ñoom, man li ma mën a jàpp, man Sénégal, en tant que sénégalais, at mu jot ñu war a tëggaat yeneen prix yu bees, boutique bi ci koñ bi bu jaayee, contrôle économique des prix ñëw jàpp ko parce que sañu koo jaay. Maanaam Sénégal nekk ci benn pëcc xoo boo xam ne ku nekk sañ a def lu la neex, Wala nangam nang. Pourtant ñi nga xam ne mooy citoyen de lambda yi ñeme wuñ ko woon, parce que contrôle économique et prix dañ leen ko def. Mais boo sàccee ba noppi nga xam ne kii la day raw, parce que amul lu ñu wat. Ñii la ñu dénkoon suñu réew. Nguuru kulu naa yii Macky Sall di fi yëpp moo ko tey, parce que en tant que ministre xam nga li la war. Bu ma kenn loolu nag du responsabilité Macky Sall, parce que maanaam Aminata Assome Diatta la wala jigéen la wala nangam nangam. Est-ce que xam nga ne am na ku bokk ak Macky Sall koo xam ne baayam lañ tuddee Macky Sall? Bi ko Macky Sall dugalee xaalis bu mu war a def, dafa bañ na du ko signé, ñu tebbi ko fa. Kooku la ñuy wax Aïssa Gassama. Lu teewoon Aminata Assome Diatta mi war def rôle ministre ak li muy ñàkk jom, war a defaat beneen décret? Su ko Macky Sall ne ko bul ko def, bàyyi na, mu ne ko non, lii la ma loi sant pour ëllëg ñu layoo. Woo nañ ko démb, déglu ko. Man damay wax ne bu ñu yemati ci déglu ko, nañ dem haute cour de justice tegaat ko mu bokk ci ñi ñuy kii seen dindi seen immunité, teg ko ci banc d'accusé, mu wax ñu moom lu taxoon mu waroon a def décret buy fixé ba problème yi am Sénégal. Do loolu nag taxul Mansour Faye set ci de, déedéet. Maanaam da ngaa jënd prix fu ñu xoolee ba xam ne prix bi nga jënd am na njuuj njaaj, teewul ñu mën laa jàppe njuuj njaaj boobu de, parce que fii amul caméra moo tax ma sàcc. Loolu setalu la de. Dañoo ne kër gi daa war a am caméra pour ku sàcc ñu gis la. Caméra bi ñëwu fi, yaa ngi dégg? Caméra bi nekk fi du tax ñu dem nga sàcc ba pare ñu ne caméra baa fi nekkul. Sàcc lañ tere, bañ ko sàcc moo tax non seulement ñu tere sàcc, waaye dañoo tere sàcc ba pare tegaat fi ay caméra, tegaat fi ay contrôleur ak yooyu. Léegi nag yow boo ñëwee ba dugg ci biir kër gi sàcc ba dem, ñu wax la nga ne dañ maa contrôlé wul woon. Contrôlé wul woon mooy lan? Yow dañ la jóg pour xoolal mu ne maanaam prix bi li muy wax yépp boppam lay dugalaat ci biir. Moom kiy wax, xam nga man bu doon tey benn farandoo Mansour Faye moo wax wala keneen ak keneen di layal Mansour Faye, mu bañ a doon ministre bi nekkoon ministre du commerce, aw ma problème, mën naa nangu yii ngeen di wax.
Moo fa nekkoon aussi xam comment ça fonctionne Les choses quoi.
Waaw. Léegi nag kon lan la?
Ah.
Complicité la, moo ko tey.
Ah, kon man je saurais pas dire ça.
Ah non, dama ne la déedéet.
Peut-être que yow.
Waaw, cin fuqut bonut. Ba Bamba. Su ministre agriculture doon wax lii di layal Mansour, aw ma problème. Ministre de la santé bu taxawoon di layal Mansour, aw ma problème. Mais ministre bi nga xam ne moo waroon a fixer prix yi.
Mais ça, on te parle de 2013.
Deux waay, dama ne la 2013.
Oui.
Xam nga man kañ laay wax bi jëf ji di am. Xam nga am na ay ministres yu fi si CGNT ñooñu noonu Macky Sall, est-ce que kon ñun waruñoo xoolaat yeneen, maanaam yeneen délit yoo xam ne ministre yooyu tax nañ mu am? Xam nga loolu andiwuñ Mansour Faye lañ andi. Bu ñu andi woon keneen mën na la waaw. Jamono bi Mansour Faye di yor loolu, ki nekkoon ministre du commerce waroon a fixer prix yi, est-ce que dañoo toog 10 ans fixé wuñ ko? Mais yow bi nga ñëwee loolu mooy sa cër, da nga ko war a fixer. Kon Macky Sall da ngay gis ne kon moom ci boppam Diomaye su ministre yi liggéeyut, premier ministre dafa war a wax ak ñoom. Macky Sall dane woon d'observer comme de faire observer scrupuleusement. D'observer bi lii daf cee bokk. Kon bu yow bu la ko Macky Sall def loo ne la gëmm la, mais waroo gëmm, parce que li mu la tere loo war a def la. Da nga jàng, da nga xam lu tax nga nangoo doon ministre. Responsabilité ma ngi ci. Man ab sàcc laa koy jàppe man. Moom Assome mii moo Mansour Faye, lii Mansour Faye def damay jàpp ne mook Assome Diatta ñoo ko ànd, ñoo ci déggoo, parce que Assome Diatta moo taxaw di ko layal te moom moo waroon a def décret bi. Lu tax nag mu am yéeney layal ko mooy li Farba, avocat Farba bu wax rek bu daanoo.
Nekk ministre ban temps la ministre?
Moo moment bi fee yi am cuun, moment bi fee yi am muy 2021, moom moo nekkoon ministre. Looloo tax mbir mi am.
Ok.
Li nga xam léegi nag, comme moo nekk ministre, est-ce que defuñ ko 2020 wala 2019 wala nangam nangam? Loolu ñeneen ña nekkoon ministre leneen la. En tout cas fee bu tax ñu jàpp mu tax mbir am ba ñu war ci tee benn ministre di ko am amut ci jamonoom la am. Kon moom moo waroon a def arrêté bi. Léegi bu deful arrêté bi ba pare taxaw publiquement ci télé di layal Mansour, day wane ne complice su Mansour la. Maanaam sàcc bi ñu teg nga ne non sàcc ko parce que man bi ñu kiyee teguñu woon caméra bi, gisuñ ko, te yow nga waroon koo teg. Mi ngi mel ni nit war a man moo war a ñëw sàcc ci kër gi rek, caméra de surveillance yi, pa bi yor technique bi, moment bi may dugg mu fayal ma caméra bi.
Ma sàcc li may sàcc dem, buñ ma jàppee, Pape du complice. Kon Aminata Assome Diatta moo waroon a bàyyi caméra bi mu tàkk ba pare fay ko, complice la. Tey dañ ko déglu woon en tant que témoin, mais damay ñaan man te loolu mooy li war a am. Ñu wo dama ne non.
Li war a am moom.
Sama ah non, déedéet.
Justice moo
Waaw, mais justice bu deful li war a am, man sañ naa ko wax.
Mais justice bi ko déglu kay peut-être xam na degré de responsabilité
Waaw, non, man xam nga man Bamba, sama responsable day bàyyee ma ma wax ko. Man lañ sàcc sama alal.
Waaw, kon waxal. Waaw, waxal ko.
Yow bu fekkee ne yow liñ sàcc ñoru la, ngay wutal gars yi ay lay, yaa ngi ñooma yam. Yow kon kulu naa presse nga kon présentateur. Sama alal lañ ñëw ne ma restez chez vous, ma resté sama vous. Ku génn ñu duma la. Ñu sàcc samay suuf, nga ne duma ko wax. Ma ne Assome Diatta sàcc la.
Waaw, léegi wax nga ko. Wax nga ko kay, jeex na.
Bu fekkee ne moom lii muy wax ni moom Mansour, fu Mansour doone sàcc, Aminata Assome Diatta.